Anas Ibnu Malik suñ ko waxee mooy xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wasallam alxaqiqi. Anas Ibnu Malik suñ ko waxee mooy xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wasallam alxaqiqi.
Pour nga xam dëggi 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 naafeq gi nekk ca wahabis ak bu gisee lu baax ci ab sofiyanke ni xol bi di bone. Déglul ak nga dugg ci commentaire yi, Xaadimu rasul Sëñ Tuubaa gi loolay dagg seen xol yi. Ñu naan Anas Ibnu Malik, loolu xam nañ ko, waaye Sëñ Tuubaa xadim la. Yaqulu abdallahi wa huwa ahmadu xadima man somaatahu muhammadu, kooku jëwrin la. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdallahi allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Te xoolal, su doon ayab alxuraan boo xam ne ci ab yéefar la wàcc sax, dañ koy méngaleeg sufiyanke yi. Buñ gisee lu xaw a niroog moom tuuti, benn ci ñun gëm gi ñu gëm Sëñ Tuubaa te ànd ak moom, fekk sunuy baay gëm ko, da ngay dégg ñu wax naan wa iza xiila lahum ittabi'u ma anzala allahu xaalu bal natabi'u ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wa laa yahtadun. Aay yooyu ci ñan la wàcc? Aay alxuraan yooyu ci ñan la wàcc? Yéefari Màkka yi. Moo ne dañu koy wax ñun sufiyanke di ngir li ñu nekk ci sunuy baay nekkoon ci, ñu di leen ñu gëm ko, ànd ci loola. Loolu mooy vrai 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 naafeq goo xamante ni moo fees dell ci wahabi si di bon seen xol yi. Gis nga Xaadimu Rasuul Sëñ Tuubaa, kooku feneen la, kooku da koo liggéey, da koo liggéey ba takk garaat bi, kenn mënu ci dara. Barke alxuraan, sunu borom subhaanahu wa taala moo ko def muy xaadimu rasulillahi ci lislaam ji, mu def ci loo xamante ne nii ñëpp, képp kuy nit ku baax, boo ubbee sa bët di nga ko gis. Moom waxuma la 10 at ak nangam, 30 at ak giirug dundam lépp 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 da koo liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci ndigal nag. Lii mooy wahabis. Lu baax bu ko gisee ci ab sufiyanke mu falang jéem koo taxal suuf, waaye su doon loo xam ne leneen la, duñ ne bu dee aayab alxuraan la, duñ ne aaya bi ci diw la wàcc de, dañ koy maasale rek. Boo waxee ñun la ku jëf-jëf ju mel noonu nangam. Beneen bi rek tey boo leen doon wax fi ne nii ne alxuraan buy wax naan wala taxsibanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun inda rabbihim yarsaxuun, nga ne leen yàlla ci boppam moo wax ne ñi faatu ci yoonu yàlla bu leen leen jàppee ñu faatu, ndax ñoom ñu ngay dund fa seen borom subhanahu wa taala. Am na beneen aaya bu mel noonu aussi, dañ naan noo aaya bi saxaaba yi la doon waxal, waaye bu dee beneen aaya boo xamante ni contraire loolu la, safaan la, ñu door ko su fi yanke ne ku jëf lu mel noonu da ngay dugg ci aaya bi. Loolu mooy vrai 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 wahabis ak vrai vrai nafeq. Waaye xaadimu rasul moom soo ko bindoon lettre jamono ji tamponné ko Tuubaa la lettre bi di fanaan si insha allahu.